Ñoom ñaar ak diggante Modou Lo ak Balla Gaye. Xas-xas loo bu metti. Yàlla dogal Sa Thiès am ci ndam, waaye tamit ca biir bëre ba Yàlla dafa def nag la fa saf ci bëre, Zarko moo ko fa defoon. Dem ba eggoon ko foo xamante ne ñëpp jàppoon nañu ne tey Sa Thiès day tëdd far, Yàlla dogal Sa Thiès daan. Mais benn ak lii bu tuuti rek laa lay andil. DJ.
Waaw.
Zarko ñi mu bëreel ñëpp. Ci arrivé bi mu arrivé waat bi mu ñëwaate nii.
Waaw.
Ñii ay doomam lañ, ñii ay rakkam, mais du ñu ay moromam. Menam Gris Bordeaux rek moo ciy magam. Te Gris Bordeaux fin de carrière la nekk. Zarko ku ko xam-xam ne kii dof la ci entraînement, waaye dof la ci bëre. Waaye DJ, Sa Thiès ku ko xam tamit xam ne jàmbaar fakk tëdd la. Lenn nag laa bëgg nit ñi bàyyee xel, juñ dafa doy borom xel. Mooy Zarko dugaat na ci ay moromam, na ko gaa yi bàyyee xel. Mu ngi doog a dugaat ci ay moromam nag. Contre mag Zarko, contre mag Sa Thiès bii nii, deuxième round bii. Zarko su daanee Sa Thiès, su ma la nee Zarko mën day doon roi des arènes, dafay neex a gëm.
Tegal Tegal foofu sa loxo ma ñëw.
Nga xam nga lu tax?
Yaamu, d'accord nga ci lim wax wala?
Ci côté, waaw, ci côté moromam bi mu wax. Man nangu naa ko. Ndax li ñu naan njiixaatu soo forab dem delloo sab loxo. Xam nga ne du combat bi nekkul lu yomb, Sa Thiès a daan, waaye yenn waat na loo xamante ne ni lu diisaat la ci moom. Ndax ci lim jóge, gàddaayu mbër, xam nga am june ak xam june dafa bokkut. Nit mën naa am june te xamut june. Nit mën naa am june te am xamut june. Zarko dafa nekkoon ci làmb te xamul njëriñu làmb, lan mooy làmb. Moo taxoon mu am tardement yi mu am dem, waaye ba mu toogee dem fam ne xam ne lii njëriñam moo ngi nii, njëriñam lii la. Moo tax bi mu ñëwaatee, ñi nga gis ñu gàddaay yëpp, bi mu ñëwaatee dañoo téye lam à mais dañ koo téye def ci loo xamante ne nii bañ fi nekkee defuñ ko woon. Ndax biñ ci nekkee fonkuñ ko woon, xamuñ njëriñ bi, waaye bañ demee ba dem ba xam ne lii njëriñam, lii moo ko mën a maye, lii moo ko mën a téye, bi ñëwaatee dañ cee ne téye ko ba liñ ci bëgg a def ñu def ko ca. Loolu moo indi seen suñ ñëwaatee dañuy téye làmb dëgg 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 seen loxo. Moo indi mu ñëwaat téyewaat làmb, téye làmb spécial. Ndax gëddaam bi mu ko jox ak bu mu ko joxut, bu mu ko joxoon bokkut, ñaari gëdd yooyu bokkut de. Bokkut de. Kon loolu moo indi, moo tax mu ñëwaat ñëwee ni mu ñëwee nii. Waaw. Voilà.
En tout cas Abdourahmane, tey ndaanaan laa dalal, beneen expert ba nga xam ne ménagère bu mag la ci Diourbel. En tout cas ko jamono ji lu wow koŋŋ li xale yi naan lu wow koŋŋ lu xeere ci la taxaw.
DJ.
Waaw.
Maanaam yow dafa wax lu am importance aussi ak lu naqaree dégg.
Mooy junni bi.
Mooy am junni, xam junni da koo gën. Xam ngay tamit maanaam ci ay kàllaama da nga koy dégg ak ci ni nga koy déggee, waaye xam-xam bi koy utiliser ba mën a xam li muy jëriñoo ko gën.
Dëgg la.
Mais wax na it lu doy waar, ndax Zarko mi fi nekkoon, boo bàyyi woon bi may def bi may continuer, boo bàyyi woon damay agsi, waaye nag da nga maa dag ba pare kii eggaleel ma ko. Ndax Zarko bi fi nekkoon, maanaam ñu baal ma ci kàddu bi, mais affaire bandi bandi lu moo ko nekkoon neexoon rek, mais nekkuloon réel lamb, nekkuloon dëgg-dëgg géréewu lamb. Mais Zarko bii dellu si waat, bii ñëw nii nii ci lamb ji, ku ko xool rek balaa muy bëri rek nga xam ne Zarko daa ñëw pour jël si li mu moom. Ndax xam na ne fi mu toll ni lamb ji.
Fulla ak fayda rek moo la fi may li nga am. Ndax Modou Lo ci ay at ci ginnaaw moo nekkoon poulain wu Modou Lo. Ci jamono yooyu ñëpp dañ doon wax naan Modou mënul doon roi des arènes parce que guddul rëyul. Zarko teg ci bëtam ay noppam noonu. Modou di ñafe ba toll fi mu toll. Kon Zarko gis na ni kat Modou mii nekkoon suma grand ci làmb, maa ko ëpp gëbëri te ëpp ma bëre sañ-sañ fit moom Yàllaa koy dogal. Léegi nag kooku noonu maanaam boo ko nee doo doon roi des arènes te mu toll ni mu toll am gëm-gëm bi, ah da ngaa wax li la neex. Zarko man dama la ne bu saccagé Sa Thiès bu ko fi jëlee mën na.
Yaa am na.
Waaye Sa Thiès ci côté Sa Thiès, Sa Thiès dafa jóge ci défaite te magam moo ko jox. Te kii ko daan ku ne la mën a daan parce que ndaanaan la, champion d'Afrique la. Léegi nag côté boobu noonu moom Sa Thiès maanaam rythme bi muy jël andi, rythme bi muy ñëwee bii yoon, c'est diamétralement opposé ak bi mu ñëwee woon contre Eumeu Sène.
Te ma wax la leen, waa kër Double Less dañoo mën bés.
Te mën bés bi sax da nga naan Sa Thiès la woon bu woniwul ak a naqaree tenir. Sa Thiès kenn ku ne xam na ne Sa Thiès mënoo bëreeg moom ba pare te xeexoo.
Non, côté xeex moom bu
Sa Thiès ku ne xam na ne athlète la, ku ne xam na ne Sa Thiès yaramam lu mu rëy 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 dafa athlète.
Abdourahmane, Abdourahmane.
Te booy wax athlète ci Zarko la dëppee. Kon ñaari combat bi day rëy. Combat bi DJ, combat bi daa neexul comprendre parce que tolloon nañu ci poids, tolloon nañu ci ay force de muscle, tolloon nañu ci gëbëri te taay bi benn la.
Dëgg la.
Gis nga kii ñàkki, xam nga lu koy ñàkkali? Nañu bàyyi xel nag lii ba bés ba. Gis nga ñoom ñaar ki ciy ñàkk bés bi, xam nga lu koy xañ? Confiance bu ëpp, ñàkk a jox moromam cër. Bokk na ci li leen di xañ seeni bés. Ñoom ñaar ñii. Parce que combat bu njëkk ba Zarko mii maanaam daa bëreeg Sa Thiès ci biir bëre bi, spectacle bi wuy si ko, mu ànd ak ñoom ci rythme.
Très bien.
Léegi nag rap yi Sa Thiès li ko ci génne, maanaam athlète bu mu nekk moom yaramam looloo ko génne ca bés ba mu fës mu actionné ci ay rotation. Donc kon li ma lay xamal mooy combat bii mën na juumloo, maanaam reporter yu bëri, maanaam ay chroniqueur yu bëri mën na leen juumloo. Di nga dégg ku ci chroniqueur ba pare nga ne kii xamut lam, te pourtant xam na lam. Ñaar ñee naqaree, ñaar ñii ñoo naqaree analyser ndax.
Mais
Billaahi.